ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Mooy waajur wi te bëggoonu njaboot, boole woon leen ñu doon benn. Ah, xolam sedd na. Kon Mbaye Ndiaye, yow daa mel ni tur yi da nga koo xam, ndax bi nga ñëwee ci suba rek da ngaa jël 2000 jox ma ko, ni ma damaa gëj a tegoon toog yow loxo, te boobu xamoo ni woon yow lañ koy tuddee. Kon lii yal na Yàlla def ñun ñi fekk tudd mi, ñun ñi ñëpp yal nañ fekk bis buñ koy may soxna. Yàlla wax moo ni ñaan leen ma, ma may leen. Kon ñaan nañ ko, yal nañ ko fekkee ñun ñëpp.
Wax nga
ànd ak jàmm, ànd ak sutura ak sunu ki Jaw mu Serigne Babacar Sy Malick, Alaaji Jaw mu moom Alhaaji Malick. Yow li waral ma tur yow nag nga nekk drapeau Guédiawaye ci jëf lu baax, ci wax lu baax, ci boo ku nu xeeb nga yëkkati ko ba mu kawe. Fexe ba fu nu dem jéem a nekk numéro 1, ci yow lañ ko xoole. Jaw farag ma jaw xoor lakk jaw ma jaw xoor yara joo booli mbooj, nga doon nit ku baax, nit ku bëgg lu baax, nit koo xamante ni nii monument nga ci réew mi. Dañ lay ñaanal sunu borom ku dal sa fan, wéral say cër, bàyyi la ci kanamu njaboot gi. Man li waral ma naan la tonton wala ma naan la papa, sama bàjjan ba ca kër ga la. Ku ci ne nekkal nga ko foo xamante ni nii bàyyi ko fa waroon a nekkal, nijaay ko fa waroon a nekkal, ndey ko fa waroon a nekkal, nga nekkal ko fa ci wax lu baax, ci jëf lu baax.
Yaa ngi toog benn defe yaa nag.
Doon benn. Barki démb Balla Gaye, Balla mële, Balla mële moo ci mujj. Ñoom ñëpp mën nañoo seet ci taxaw goo taxaw Géejawaay, taxaw goo taxaw xale yi. Kon Yàlla Yàlla guddal sa fan, wéral say cër. Waaye sëñ Abdoulaye
Ma yow. Ah, mbokk mi ngi noonu, ndigal bu école de lutte Balla Gaye, le grand champion, moom moo am tu tànk di ko tudd, di ko doon tudd fii ci këram. Ñu gis ñu fi teew, macha Allah. Ñu gis kilifa gi, sëñ Abdoulaye Diouf, ànd ak délégation bu am solo, macha Allah. Kilifa yaa ngi jël ay kàddu ci li nga xam mooy ci waxtaan bi.
Alaaji Ibra su ndaw la sa bàyyi tudd. Du doo bëggoon sa tijaani sambal bi jee Faati Mbay ma jiyee sekk buy ndaw. Te Ramata Ñang ak Dawur Ñang ñoo bokk ndey ak baay. Ramata Ñang moo jur Bakar Ramata ak Madu Ramata ak Jeng. Jeng yaay ndari Jeng ak Mama Jeng ma ci biir sa jigéen ba ma xëy sa baa ko jur. Mbokkum Maajoor Yaasin Kumba Samba Wara Soo Sekk Joor mi subi janta soor ñoxor baay kuma ñing jàmbar Maajooje Saar moom bi jën bir ma Yaasin Maajoor ma xuli jukkuli ma Samba Takko.
Borom baay yu baax yi waaye borom nijaay yu baax yi. Yaa gën a baax ay nijaay. Alaaji Ndaw la sa nijaay tudd, Malaay Sow la baayam tudd, Albi Ndaw ñang la baayam tudd, dala bëggoon fekk Njaagi Samb Albi Jee Faati Mbay ma jigéen fekk buy ndaw. Alaaji Ibra Su Ndaw la sa nijaay ak sa baay tudd, ak su Ndaw la yaayam tudd, Albi Ndaw ñang ko jur, te Ramata ñang ak Dawur ñang ñoo bokk ndey ak baay. Ramata ñang moo jur Baaka Ramata ak Mudur Ramata ak Jeng Jeng yaay ndëri Jeng ak Mamar Jeng ma jóge seen jigéen Ngoone Xari yaa sokk Ngoone Xari te biram faat sa maam daa jóge Jolof luy jàng ama dafa jare gi si nguraan ni ko may ma soxna mu may ko Korka Sek moom jeere Korka Brahma Korka ma Demba Korka jeere Korka taw ba mag dema daal Njaay da ko Amina Njaay am jaakan Amina Njaay Alsam Njaay kii wula moo mag ñëw Ndëngur Njaay ñu jox xuja dagg moom fa xuja dagg ak biige mu ni doy la ma soxna nañ ma yóbbu feneen ñun di ko njar na ñang jox ko jaxeer ñang moom jirim paate jaxeer anta kumba ndumba xuleja ñëw nag nguraan di ko xuja sall amee si xuja sall am ngoo xuja sall ñëw nag ñi ñaax di ko fan di jàpp xuleji kuli ama see fan di jàpp xuleji kuli ko fatim xuleji kuli ko daara xuleji kuli ko daara xuleji kuli mu jëyaa si maam Benda ak kodde Fatim ak Joorlobe. Joorlobe moo juróon Seex Faal ma nekkoon Louga ak diggan koddu diggan koddu jur moo diggan koddu ma nekkoon dem ak Kumba Jóob. Kumba Jóob jur fay Kumba Jóob mu door dem nag njéey di ko xuja jéey am ca fële xuja ñëw nag juróom di ko jaawa jëleen am ca xamawa jëleen ak a joxawa jëleen Fatima jigéen gerte daa bàyyi ko ndéen dem nguraan am ca maa njànk Faati Mbay ak maani Faati Mbay ak Asta Gay Gay Asta Gay Gay nag ñun di ko Ndëngur Njaay moom fa Moodu Faati Gay am fa Wumi Njaay maane Gay mag ñu yóbbu ko ndand mu am fa nu lëy am fa ma kumba ale sa Gay mag ñëw jokkul Faal Amadou Lamine Faal am Faali Faal seen baay saay man de koko ngëri moo sama de koko Amadou Njiyee Faati Mbay awa jëlin Faati Mbay soxna Gay Faati Mbay awa jëlin Faati Mbay moo dem ci ñaax Faal am jama mbay awa jëleen mu def si ndeen maam kër maam ngoy ndaw kumba am jaawa jëleen Faal ma nekkoon anga ndëngo ak Amari Mbay soxna Gay Faati Mbay ñoom Ndëngur Njaay am soxna yaa dee tubaab ak Bakar ak Masilla ak Ablaye Njaay ak Ali Njaay sama Faati Mbay tam ñe ma jigéen Njaay ma jigéen Njaay mag dem Kelle am jambaar ma jigéen Njaay ak ngoone ma jale xuja xàlla ngoone ma jale xuja xàlla nag ñoon di ko ndewen tiraali jox ko mat xëy ndaw mu daw jal sonko ngoone ndaw teg ko baara ngoone ndaw teg ko mor ngoone ndaw yàlla di loola ñu jox ko maa ko Fatim moom isu kumba ko Fatim ak jeng ko Fatim moom al sonko daw ñang moom doo fa woon fekk Njaay sam ak bu njee Fatim Mbay am nga maam dawur ndaw lañ ko wooye kooku aali samba faalo maa ne la bàyyam tudd ful ko jox mbaa ko jur boom di jaasala ko jur ba neexul benn bis dootu neex barke Njool.
Mais li for na waay.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.